أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد، معكم أستاذ عبد الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla jàmm fu ngeen nekk. Yàlla ne leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, te nangul ñu suñuy jaamu Yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee tey, incha Allah, ñu fas yéene continuer suñu dars comme niñ koy defee, silsilatun durusun kitaabul ajrumiya, incha Allah. Tey nag ñu fas yéene jël mooy al musanna. Lan mooy musanna? Musanna mooy duel en français, mooy duel, mooy ñaar. Voilà, mooy ñaar. Xam nga boo nee zaydun mooy kenn ki, wala kitaabun mooy benn téere. Léegi boo ko bëggee def musanna, mooy duel, nga bëgg a wax ñaari téere, foofu da nga naan zaydaani ngay wax, zaydaani, kitaabaani, qalamun nga ne qalamaani, gis nga, xisaanun nga ne xisaanaani, waladun nga ne waladaani, masalan. Léegi nag nga bàyyi si xel, musanna turfa'u bil alif wa tunsabu wa tuxfadu bil yaay. Loolu mooy qaida musanna. Moo tax mu ne qaala al musannif rahimahullahu Ibnu al Ajrumi, nee na fa amal tasniyatu fa turfa'u bil alifi wa tunsabu wa tuxfatu bil yaa. Jeex na, loolu mooy qaida bi. Boo ko maîtriser rek, xam nga lan mooy musanna. Mu ne la fa amal tasniyatu, bu fekkente ne musanna la, mooy tur bu nga xamante ne ñaar la, foofu fa turfa'u bil alif, buñ koy rafaa nañ ko rafaawe ak alif, alif lañ koy rafaawe. Kitaabun wala rajulun, nga ne jaa rajulaani, gis nga, jaa rajulaani, gis nga, rajulaani day nekk faa'il marfuun wa alaamatu rafihi al alif ngay wax, wa alaamatu rafihi al alif niyaabati an il dammati li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun an il tanwini fi l ismi al mufrad. Kon fa amal tasniyatu, bu fekkente ne musanna la, fa turfa'u bil alif, nañ ko rafaawe ak alif, wa tunsabu bil yaay. Nga dem ba si kanam nga ne wa tunsabu bil yaay, mooy nañ ko nasbay ak yaay. Li na boo koy nasbay, boo koy nasab, na nga ko nasba ak yaay. Xam nga foofu boo koy rafaa, na nga ko rafaa ak alif, alif nga naan jaa rajulaani. Léegi boo koy nasab nag, na nga ko nasba ak yaay. Foofu yaay ak nuun nga si yokk si mujjantalu tur ba, mooy rajulun. Boo ko bëggee def nasab foofu, da nga naan raaytu rajulayni, layni ngay wax, yaay ak nuun nga si yokk, nga ne raaytu rajulayni. Gis nga, raaytu day nekk fiilu ak faa'il, rajulayni day nekk maf'ulun bihi mansubun, waaye nag wa alaamatu nasbihi al yaay, wa alaamatu nasbi al yaay niyaabati anil fatha li annahu musanna. Boo pare nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismi al mufrad. Nga ñëwaat nga ne wa tuxfadu, gis nga, nañ boo koy jarra bil yaay, nañ ko jarra ak yaay. Kon musanna boo koy rafa, nañ ko rafaawee ak alif. Buñ koy nasab ak buñ koy xafda, mooy buñ koy jarra, na nga ko jarra ak yaay. Kon yaay ak nun nga yokk ci kanam. Masalan nga ne sallamtu alal muslimayni, wala nga ne marartu bi zaydayni, marartu bi rajulayni. Gis nga, bi rajulayni, bi day nekk xarfu jarrin, rajulayni day nekk jaar majruuru wa alaamatu jarri al yaay ngay wax, niyaabati anil kasra li annahu musanna. Gis nga, boo pare nga ne wa nuuni iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Kon lii boo ko këeroo rek, boo ko maîtriser rek, kon xam nga lan mooy atte musanna. Fa amal tasniyatu fa turfa'u bil alif wa tunsabu wa tuxfadu bil yaay. Jeex na, loolu mooy musanna. Waaw, foo mën a dem nag, bu ñu la waxee lan mooy musanna daal, neel fa amal tasniyatu fa turfa'u bil alif wa tunsabu wa tuxfadu bil yaay. Jeex na, loolu mooy musanna, jeex na. Léegi nañu yow si taariful musanna, ñu daal di xam, déema xam lan mooy musanna, taariful musanna. Léegi musanna mu ne la huwa ma dalla ala isnayni, comme nu ma ko waxee woon, huwa ma dalla ala isnayni mooy tur bu nga xamante ni day ñëw di wane ne ñaar la. Waaw, masalan nga ne muallimaani, gis nga, muallimaani mooy ñaari jàngalekat, kenn ki mooy muallimun. Boo ne muallimaani mooy ñaar, loolu mooy musanna. Boo koy nasab nga ne muallimayni, gis nga, awil isnatayni, wala ñaari yoo xam ne dafa jigéene, lu mel ni muallimataani. Boo nee muallimataani mooy ñaari yi jigéen, gis nga. Bu nekkee muzakkar da nga naan muallimayni wala muallimaani, gis nga. Bu nekkee mu annas nag, ñaari jigéen, Jàngalekat, foofu da nga naan muallimataani, nga rafee ko ak alif ak nun, nga ne muallimataani. Boo koy nasab nga ne muallimatayni. Kon loolu mooy musanna. Bi ziyaadati alif wa nuun fi xaalati rafi. Gis nga, bi ziyaadati da ngay yokk alif wa nuun, mooy alif ak nuun nga yokk fi xaalati rafi, mooy boo koy rafa. Mooy rajulun la woon, boo koy rafa da nga si yokk alif ak nuun, nga ne rajulaani fi xaalati rafi. Aw yaa'i wa nuunin fi xaalatay nasbi wal jarri, wala nga yokk si nuun ak yaay boo koy nasab wala boo koy jarra. Rajulun la woon, boo koy nasab nga ne rajulayni, wala boo koy jarra nga ne bi rajulayni. Jeex na. Loolu mooy bi ziyaadati alifin wa nuunin fi xaalati rafi aw yaa'in wa nuunin fi xaalatay nasb wal jarri. Léegi nag ñëw si xaalaatuhu, mooy xaala, mooy xaal musanna. Voilà, nan lay mel. Fii nag misaal la si joxe. Fii mu ne iraab, iraab bi mooy nekk fii, mooy fii yëpp iraab, case bi iraab bi moo si nekk. Fii misaal bi, fii xaalaatuhu mooy day rafa wala day nasab wala day jarra. Léegi xaalatul ula yurfa'u bil alif, mooy nañ ko rafa ak alif, yaani taziidu ala mufradihi alif ak nuun fii xaalati rafi, mooy alif ak nuun nga yokk si bu fekkee te tur bi mufrad la. Waaw, lu mel ni rajulun, da nga si yokk alif ak nuun, nga ne rajulaani. Léegi misaal lu mel ni jaa, gis nga, nga ne jaa taalibaani, gis nga, jaa taalibaani, taalibun la woon, taalibun. Léegi boo koy def musanna, alif ak nuun nga si yokk, nga ne taalibaani, gis nga, baani, gis nga, taalibaani. Bu fekkente ne dafa jigéene, ñaari jigéen la, nga ne jaatil taalibataani, c'est la même chose, jaati taalibataani, gis nga. Wala qaala taala, gis nga, qaala rajulaani, gis nga, rajulaani, gis nga, rajulaani. Wala iz hammat taifataani, gis nga, taifataani, gis nga, alif ak noonu la si yokk. Kon musanna boo koy rafaa nañ ko rafee ak alif. Léegi iraabu, boo ko iraab, boo xoolee taalibaani, taalibataani, rajulaani, taifataani, boo xoolee yépp day nekk faa'il marfuun wa alaamatu rafi al alif niyaabatan anil damma li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuuni iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Jeex na. Faa'il marfuun wa alaamatu rafi al alif niyaabatan anil dammati li annahu musanna wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Beneen xaal bi mooy yunsabu bil yaay. Yunsabu mooy nañ ko nasba bil yaay, yaay. Waaw, boo koy nasab mooy musanna, na nga koy nasabee ak yaay. Yaani nazidu ala mufradihi, dañuy yokk ci mufrad bi, mooy yaay ak nuun lañ ci yokk fii xaalati nasbi. Boo koy nasab yaay ak nuun nga ci yokk. Xam nga daane taalibu, taalibun la woon. Léegi boo koy nasab yaay ak nuun nga ci yokk, nga ne taalibayni. Bu nekkee ñaari jigéen nga ne taalibatayni, taalibatayni. Gis nga, imraatun la woon, nga yokk ci yaay ak nuun, nga ne imraatayni masalan. Léegi misaal yaa ngi ni lu mel ni raa muallimu taalibayni, gis nga, raa al muallimu taalibayni, gis nga, raa fi'l maadi, al muallimu faa'il, gis nga, taalibayni nga wax, day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamatu nasbi al yaay niyaabatan anil fatha li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Bu nekkee ñaari jigéen nga ne raa al muallimu taalibatayni, gis nga. Beneen misaal bi lu mel ni qaala taala wa wajada min dunihim imraatayni, gis nga, imraatayni, gis nga. Wala fa wajada fiha rajulayni gis nga, yaqtatilaani, gis nga. Fa wajada fiha rajulayni, gis nga, rajulayni, gis nga. Kon boo xoolee fii tamit misaal yooyu mooy ñeenti misaal yooyu: taalibayni, taalibatayni, wala imraatayni, wala rajulayni. Foofu day nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi al yaay niyaabati anil fatha li annahu musanna. Boo paree nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Kon musanna nañ ko nasbe ak yaay. Ñetteelu xaal bi mooy yu jarru bil yaay. Waaw, yu jarru mooy nañ ko jarrawe ak yaay. Kon foofu nazidu ala mufradihi yaay ak nuun. Foofu tamit si mufrad bi ba léegi yaay ak nuun lañ si yokku fii xaalatil jarri, comme boo koy jarraawee. Waaw, masalan nga ne sallamtu alal taalibayni, gis nga, ala taalibayni, sallamtu ala taalibayni, gis nga, ala taalibayni, yokk nga si yaay ak nuun, gis nga. Ala bi xarfu jarri la, nga ne taalibayni, gis nga. Sallamtu, bu nekkee ñaari jigéen nga ne sallamtu ala taalibatayni, gis nga, sallamtu ala taalibatayni. Wala si alquran wa minhum man yamsi ala, gis nga, ala rijlayni, wa minhum man yamsi ala rijlayni, gis nga. Wala nga ne wa amma aljidaaru fa kaana, gis nga, Li gulaamayni, gis nga, li gulaamayni yatimayni, gis nga, yatimayni, gis nga. Kon boo xoolee foofu yëpp, taalibayni, taalibatayni, rajulayni, ala rajulayni, ah, li gulaamayni day nekk ismun majrurun wa alaamatu jarri al yaayu niyaabat anil kasra li annahu musanna. Boo pare nga ne wa nuunu iwadun anil tanwini fil ismil mufrad. Kon loolu mooy musanna. Musanna turfau bil alif wa tunsabu bil yaay wa tuxfadu bil yaay. Jeex na. Loolu mooy qaida musanna. Kon musanna foofu la yem. Bu ñu ñëwaatee si prochaine leçon, ñu ñëw si iraab jamu zakari salim, mooy lan mooy jamu zakari salim, incha Allah, ak iraabam nan lay demee. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.